Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Moom mi nga xam ni moo di njiitul Afrikajom Center daal di wéy ci turu Alioune Tine, mën nañ ne mer ba fut la daal di amee ci jamono guñ toll nii, ba tax na mu daal di yëkkati kàddu addu ci jàpp ki nga xam ni moom lañ jàpp di Moustapha Diakhaté. Ci loolee sax daal ne addu jamono guñ toll nii ngir kat daal di xamle dañ daal di gis leen li nga xam ni muy ñaawteef yi am ci mim réew di Sénégal, rawat na lu jëm ci wàllum politique bi, dafa nekk mbir yi nga xam ni lu daal di doy waar la. Ba tax na muy daal di xamle jamono guñ toll nii war nañaa mën a commencé tàmbale di bannir lépp loo xam ne ak di sanctionner lépp loo xam ni dafa jëm ci ay saaga ak yu ni mel. Ba tax na moom Alioune Tine daal di xamle jamono guñ toll nii, ginnaaw bañ tegee kii di Moustapha Diakhaté, nekk ancien parlementaire ak nekk opposant ki la di Ousmane Sonko, moom mi nga xam ni moo di Alioune Tine daal di addu, daal di xamle ñi ñëpp mën nañ ne àdduna wërngal képp ñëpp xam nañ ni ki la di Moustapha Diakhaté dafa daal di nekk ki nga xam moo di opposant radical bu Ousmane Sonko. Te loolee mën nañ ne kàddu yi nga xam ni daal na koy yëkkati nekk na kàddu yi nga xam ni kàddu yu sokan la, waaye ni kàddu yi nga xam ni dafa rëy ngir wax ko ci askan. Ba tax na mu daal di xamle loolu la mbir jamono guñ toll nii nekk na mbir yi nga xam ni dafa nekk mbir yi nga xam ni mën nañ ne dara warlu ko lu dul ay nekk nit ñi nga xam ne dañaa nekk nit ñi ñàkk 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 ba pare daal di ñànki. Loolee mu war a nekk ñi nga xam ne dañ daal di war a woote li nga xam ne moo di fair play te defuñu ko benn yoon. Ci loolee mu daal di xamle jamono guñ toll nii moom ñoom ñëpp la dañ leen war a di ignorer bu baax a baax ngir kat ñu mën a di arrêté yenn yi nga xam ne saa su ne dañuy gis ñu ko daal def. Waaye nag yemu ca, daal ne xamle ñoom ñëpp li de mën nañ ne dañu war a teg ci li nga xam moo di ay daan ba yóbbu leen fi nga xam moo di ci kaso ba. Ba tax na jamono guñ toll nii moom Alioune Tine daal di xamle mën nañ ne jamono guñ toll nii gis nañu ci ñe ay saaga ak xasta ak wax yu ñaaw yi nga xam ni saa su ne dañ koy gis ci làngum politique bi lay, rawat na ci lenn ci parti yi rawat. Loolee dafa nekk mbir yi nga xam ni lu mu daal di ñaawlu la, te mun na xamle kat jamono guñ toll nii ci mim réew di Sénégal dañ ko fee war a tere bu baax a baax. Waaye nag waruñu cee yem, dañu war a nekk li nga xam ne képp koo xam ne defati nga lu ni mel mu ñu daal di lay sanctionné ci lu yaatul. Mu nekk acte yi nga xam ni moom njiitul Afrikajom Center bi yëkkati ay kaddu mer ba futtu ginnaaw tegum loxo kii nga xam ni moo fi nekkoon ancien président bu groupe parlementaire bu PD PAPR. Waaye nag lu ci mënta am ba am jamono guñ toll nii moom société civile bi kenn ku nekk yaa ngi àddu di wax ci ginnaaw jàppum ki nga xam ni moo di Moustapha Diakhaté. Te daanaka moom Moustapha Diakhaté saa su ne gis nañ taxawaay yi nga xam ni da ko daan amee jëmee ko ci njiitalu Pastef les patriotes bi la di Ousmane Sonko. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi xibaar ak information ñu leen koy indil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.